Suñu bind ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul ragal ci ñoom wor, ndaxte workat lañu, woroon nañu, borom bi womot leen, teg leen ci sa loxo, kon bul ci ragal lenn, ndaxte borom bi ko xam la te xereñ. Mu sof ci aaya bi, inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu, muy melo yoo xam ne ngëm a koy lal. Mu fedd li ne ñaga xam ne mu jox leen wasful iman, amanu, xamle woon nañ lan mooy iman ak i ponkam, daa mat ca ñoom sëkk. Te iman luga bi mooy dal, moo tax ku am ngëm am pas-pas bu wér rek dangay dal. Wa haajaru, ñu dal di gàddaay. Gàddaay it waxoon nañ ci, imma jóge ci béréb jëm ci béréb, looloo gën a fës ci gàddaay. Wa imma bàyyi lu ñaaw dem ci lu baax, loolu it dañ koy tuddee gàddaay. Ndaxte al muhaajiru man haajara an maharimillah, gàddaay moom nga bàyyi li Yàlla tere. Gàddaay boobu islam yoonal na ko, feddli ko, ba amoon nañu gàddaay bu njëkk, mooy gàddaayu Habasha. Ñu am gàddaayu ñaareel bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bokk, muy jóge Makka jëm Madina. Te ci gàddaay googu ñi ko defoon ci lañu amee tur, ñu tudde leen ñi gàddaay. Mu nekk daraja bu màgg ci diine, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu nekk doon daraja gàddaay, la kuntum ru'an min al ansar, dinaa boole sama bopp ci waa ansar. Kon mooy meloog ñaareel. Ndax gàddaay amatul? Ahankay. Ndax amul asaar yuy wone amul? Ahankay. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne la hijrata ba'dal fath. Waaye luñ ci jublu nag mooy dëkk ak dëkk bi nga xam ne bu ñu xam bu ràññeeku, jóge Makka nga ne maa ngi gàddaay Madina, moom ba fathu Makka amee loolu moom amatul. Mais gàddaay moom jóge ci kër dem ci kër sax bu yéene ba kiyee gàddaay lay tudd. Subhanallah, yéene bi bu setee rek gàddaay lay tudd. Jóge ci quartier jëm ci quartier parce que amoo jàkka joo jullee, gàddaay lay dal di tudd. Naka noonu réew ak réew. Kon loolu moom lu sax la ila yawmil qiyama. Wajahadu, jihaad it noonu melo la boo xam ne am na déggin yu baree bari. Déggin bi gën a fës mooy joxe sa bakkan, mooy jël ngànnaay xeex, te booboo gën a néewit ci jihaad. Ndaxte lii ngeen def jihaad la, bàyyi say yitte, bàyyi say soxla, dem jàngi, hada nawun minal jihaad. Ndaxte jihaad mooy bazlul wus'i li ilaa'i kalimatillah, mooy def effort pour yëkkati kàddu Yàlla. Kon dem jàngi effort la, joxe alal effort la, digle njekk tere safaan ba effort la, téye sa bakkan, doo jëw, doo rambaaj, doo yëddu, doo gistal, doo dara. Loolu jihaad la, parce que da ngaa xeex ak sa bakkan def ko. Kon jihaad dafa yaatu lool. Moo tax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñoon wax ju yaatu jooju, képp koo xam ne faatu na te mosul waxtaan ak boppam ci jihaad rek, faatu na faatu ceddo. Xam nga boo déggee loolu nekkul jël ngànnaay, ndaxte loolu munta ne lu dul da nga am imam boo xam ne moo koy jiite, moo koy nose, moo koy ordonné, moo koy digle, moo koy arrêté. Kon loolu bu amul côté ngànnaay manta am.
Xeex manta am. Kon yeneen yi des yooyu la ñuy bàyyi xel. Looloo tax mu ne wa jahadu, dal di sonnal seen bopp, def effort. Effort boobu nag ñaara koy yëg, mooy yaram wi ak poos bi. Yaram ak poos. Moo tax mu ne wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Yaram bi niñ ko waxee, effort boo def rek yaram bi yëg na ko. Dox dem jàngi, dem julli ji, loolu yaram bi yëg na ko. Dem liggéeyi ngir mën a dund, yaram bi yëg na ko. Mais la nga jot a dajale nag comp fa dara, boo xeexul ak sa bakkan manoo ko abadan, doo ko man. Ndaxte seytaane du nangu, ndaxte seytaane Yàlla wax na ko, yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahsha. Mu ne seytaane foo tollu rek mu ngi lay wax ne ñàkk, moom ñàkk rek la lay xuppee. Ii aduna bi neexul, e jamono ji nii, ii lii bu ko def, ii financement bi, e boo amee doom yu bari, e boo takkee soxna yu bari. Hada qawlu seytaan. Loolu yëpp ngir finance. Bu la defee loolu ba nga bàyyi ko nag, nga déggal ko, mu digal la lu bon, nga dem alal jooju nga dem mooye ji ko Yàlla, wal iyaadu billah. Waaye borom bi subhanahu wa taala lan la wax? Yaidukum maada? Ah, xalaas. Borom bi subhanahu wa taala moom lim lay dig mooy lan? Mooy jéggal la, jàppale la, jubbanti la. Kon ñu bàyyi xel ci alal ak yaram. Yaram bi il faut ñu sonnal ko fi taatillah, fokk rek nga sonnal ko fi taatillah. Moo tax ñi nga xam ne des na, yaram boobu moo leen di gënal effortu jaamu Yàlla. Moo tax wa iza qamu ila sala qamu kusala. Bu demee julli ngir mu taxaw normal rek, ngir mu ruku normal, ngir mu sujud normal, non, parce que bakkan bi du ko sonnal, moom yoonam nekkul ci loolu. Kon day tayal. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam kaana yata'awwazu minal kasal. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam da doon muslu ci tayal. Kon mooy yaram bi, ndaxte yaram bi loo ko yittewoo, loo ko def, noo ko mun a chargé, boo seetee duñ ko lekk, duñ ko naan, duñ ko jaay, dee ñu sul rek. Idan ayu faida? Kon boo seetee kiiwul. Alal boobu ngay dajale, lekkoo ci, naanoo ci, soloo ci, jaamoo ci Yàlla, yaa ngi dajaleel keneen, yaa ngi dajale rek. Boo faatoo moom mu jël, yow ñu hisaab la. Moo tax ñu ne li nga am ci sa alal mooy li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, li nga joxe ci yoonu Yàlla. Loolu dong nga am ci sa alal, amoo ca leneen, lii dong la. Kon nag loolu na ci nit jaamu borom bi subhanahu wa taala ki nga xam ne moo la ko jox. Moo tax mu ne bi amwalihim wa anfusihim, dañuy sonnal seen bopp. Gannaaw ba imaan bi amee, gannaaw ba leen imaan bi jaralee ñu jóge fañ ko manta wone, mooy gàddaay. Kon imaan boobu moo leen jaral nañu toxu. Toxu boobu nag ak la leen ca dab mooy jihaad bi, mooy coono bi ñu sonnal seen bopp ci yaram bi ak ci alal bi. Waaye nag ci lan nga koy sonnalee sa bopp? Sa yaram. Booy julli ji fii da nga gis ñoo xam ne dañuy defar seen yaram, ñu ngi daw ba ñaq, subhanallah, am kattan, daw ba ñaq, te laa yarka'uuna lillahi ma arrakiin. Yaram boobu bu dëgëree lu mu jëriñ? Maa fi shay. Nga gis koo xam ne alal am na, macha allah, caaxaan rek lañ koy tuddee abadan. Doo dem ca jàkka ja mukk ñu ràññee ko, déedéet. Waaye caaxaan moom fu mu taxaw ñu ràññee ko. Kon alal jooju maasa maa fi faayida. Kon yow Yàlla bu la baaxee génnee la ci loolu, yow li ngay def yëpp nekk fii sabilillah, mooy ci yoonu Yàlla. Yaram bi boo koy sonnal ci yoonu Yàlla, poos bi boo koy yulli ci yoonu Yàlla.
Kon mu ne ñii joxoñ ci ñetti melo. Ñooñu nag lu am la woon lu nekk, te lii mu wax yépp taxaqaqa alal muhajirin. Li mu wax yépp mooy ña gàddaayoon jóge Makka jëm Madina. Li mu wax yépp def nañ ko. Bu dee alal bàyyi nañ ko fa, ña mënoon a yóbbu seen alal dem nañ ngir financé ji ko. Bu dee seen bakkan sonnal nañ ko. Bu dee imaan bi am na, te loolu yëpp dara taxu ko lu dul fi sabilillah, ci yoonu Yàlla dong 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 dong. Kon mooy benn groupe bi. Ñaareel bi, walladina aawaw wa nasaru. Kon dem na ci waa Madina. Walladina, ak ña nga xam ne aawaw, fat nañu, fat, wa nasaru, te dimbale nañu. Fat nañu ñan? Almuhajirun ñi mu wax léegi ci gannaaw. Dimbale nañu ñan? Almuhajirin. Lan mooy sabab dimbale bi? Li ilaa'i kalimatillah, pour kaddug Yàlla fés. Borom bi ne ñu ñii, ñu ne ko waaw. Mu ne ulaika baaduhum awliyaau baadin. Xoolal almuhajiruna wala ansar. Borom bi subhanahu wa taala saxal na wilaya baynahum, ba am ñu jàpp ne war nañ donnante ci déggin, dinañ ci ñëw ci fin aaya bi. Kon mu ne ulaika, ñii ma tudd, almuhajirun, al ansar, baaduhum, ñenn ca ñoom, awliyaau baadin, dañuy féetewoo ñeneen ñi. Hakaza mooy mbokkoo goo xam ne daa sax ci islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ko jëmmal ba ñu ñëwee Madina, parce que loolu mooy tax mu sax. Wa aaxa baynahum, mu mbokkale leen. Ki jóge Makka mu seet kenn ca Madina, mu ne ko téel kii mooy sa mbokk, mu ànd ak moom këram, yaatalal ko ca kër ga, yaatalal ko ca tool ya. Ñoom itam ñu ne won leen ñu rek yoonu marché bi, yoonu marché ba, yoonu tool ya rek, xalaas, jazakallahu xayran. Hakada. Kon loolooy mbokkoo, ñu nangu bokk lépp nag. Kon mu ne ñii ñooy ay péete. Yaakaar naa alwala jaaroon nañu ci, rawatina ci darsu tawxid. Kon wala mooy péete, mais li ëpp ci liñ koy firee mooy almahabbatu wa nusra, bëggante, dimbalante. Kon loolu moo war a nekk ci diggante jullit yu ne. Waaye ña ko jëmmaloon, borom bi wax ko mu leer, mooy diggante almuhajirin wal ansar. Borom bi ne am na ñeneen ñoo xam ne seen daraja nag yeggul ci ñii, waaye ñoom itam am nañu daraja. Ñooy ñan? Walladina amanu walam yuhajiru. Ñoom itam mu amoon beneen groupe ñoo xam ne ñoom gëm nañu gaa, gëm nañu Yàlla, nangu nañu islam, nangu nañu leneen leneen, waaye ñoom gàddaayuñu, ñoom gàddaayuñu. Ñu ngi toog ci Makka wala ñu ngi toog feneen, ñoom daal gàddaayuñu. Mais ñoom itam am nañu ngëneel, donte ñii raw nañ leen ci melo gàddaay, ñale raw nañ leen ci melo fat. Mu ne ñooñu nga xam ne walam yuhaajiru, ma lakum min walayatihim min shay. Mu ne ah, gëm nañu de, ndaxte amanu, ñi gëm, waaye nag gàddaayuñu. Digle nañu gàddaay, ñoom demuñu, seen mbokk ya dem nañ. Mu ne amatu leen kilifteef seen diggante, amul wilaya la. Yéen munu leen a leen gàddul dara, ñoom munuñ leen a gàddul dara. Maalakum, amul min shay, amul lenn, hatta yuhaajiru, ba ñu gàddaay. Feeg gàddaayaguñu, mu ne waaw, mu ne no, ñoom ñu ngi des ci daaru harbin, yéen a ngi ci daaru silmin. Ñoom ñu ngi ca dëkku xeex ba, moo doon Makka, yéen a ngi ca dëkku jàmm ba, mooy Madina. Kon dara lënkalewu leen. Ahankay, am na lenn Lu ci borom bi wax ne li ñu bañ a gàddaay bu mu tax ñu doya dal leen ngeen noppi la, mu tax ñu doya dal leen ngeen noppi. Moo tax ñenn ñi di wax bari wax la ñuy mbugal ay nit ca Siisaan, nga toog fii di wax wala di xunuut. Bala, parce que aaya bi moo ko leeral. Bala boo munoon a dem da ngaa war a dem, boo amee ku ko organiser, boo munee yónnee da ngay yónnee. Gannaaw manoo dem, manoo yónnee, manoo jàppale, ñaan moom foo toll boo ko defee tabaraka wa taala dégg na ko, xam na ko. Kon solidarité ñaan ngay def. Moo tax mu ne wa in istansarukum fi diin, suñu leen laajee ndimbal ci diine, maanaam bundu xatal nañ leen, xañ nañu leen jaamu seen borom, tëj nañu leen, embargo nañ leen, ñu ngi xeex ak ñoom, ñooñu bu ñu yuuxoo woo leen ne leen wëllooy, mu ne fa alaykumu nasru, mu ne war na ci yéen ngeen dem dimbale leen. Alaykumu nasr, nu ndimbal bi mën a mel nag, ndimbalug jëmm, ndimbalug alal, ndimbalug ñaan, nu mu mun a doon rek war na ci yéen ngeen dimbale leen, ñoom yeeyoo nañu ndimbal. Waaye nag illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq. Islam dafa organisé, ndaxte loolu dafa amoon mu am application. Mu ne lu dul nag ñañu amal problème, yéen a ngi signé ak ñoom paix. Ñañu amal problème, yéen ak ñooñu yéen a ngi signé benn pacte boo xam ne bàyyi xeex, bàyyi xiiro, bàyyi ŋaayo. Mu ne bu dee loolu non, amu leen droit intervenir. Mais bu dul loolu nag am ngeen droit, mais bu dul loolu déedéet, amu leen droit ngeen intervenir. Koral fii da ngeen di respecter pacte bi, parce que non seulement yéen a ngi ko bind seen digganteeg yéeféer, mais il faut ngeen respecter ko, ndaxte respect boobu ngeen koy respecter moo ëpp sax doole ngeen demoon xeex, moo ko ëpp. Ndaxte ñoom lu bari lañ ciy gisee ak lu bari lañ ciy xamee. Looloo tax léeg-léeg bu jonjoo amee rek nga gis lu bari am loo foogu doon. Jonjoo bu amee rek lu bari dal di am. Borom bi ne ñu wallahu bima taamaluuna basir. Muy gàddaay la, da ngay am yoolu gàddaay, bàyyi nga ko, dañ doon def lu ñaaw nga bàyyi ko complètement, nga gàddaay ko defi leneen. Kon gàddaay nga, kon gàddaay dafa yaatu, daa am foo doon liggéey ñu lay defi leneen, hakaza sànni ko fale dem bay balmaani, amul benn problème, dem sàmmi, amul benn problème. Loolu mooy gàddaay. Gis loo xam ne bëgg nga ko, jàpp nga ne nangam la, mais munatoo faa gis sa bopp ci yoonu Yàlla, nga sànni ko dem defi leneen. Kon yow gàddaay nga, jihaad nga, parce que da ngay sonn dem liggéey ci leneen. Kon borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñooñu ni yéen lañu mel ci ay darajal yu ma leen di dencal. Wa ulul arhami baaduhum awla bi baadin fi kitabillah. Ulul arham mooy mbokk deret, mooy ulul arham, mbokk deret. Fële nag wilaya la woon, xam nga de daa am alwalayatu bi Yàlla waxoon ne allahu waliyu lazina amanu. Alwalaya mooy kilif, kiliftef boo xam ne cofeel la ak ndimbal, mooy alwalayatu. Mais daa am wilaya, kiliftef boo xam ne am sañ-sañ ci sa kaw la, loolu lañu tudd ay wilaya, ki nga xam ne moo la jiite. Naam, loolu day am. Kon ñaar yooyu yëpp am na. Bu njëkk ba nag moo doon bu islam bi, bii muy joxoñ nag mooy bu deret bi. Lañu junjoon fale ci baynal muhajirin, baaduhum awliyaau baadin, ba ñu ne dañuy donnante. Léegi nag aaya bi ñëw ne ah non non, loolu moom déedéet, léegi ñu bokk deret dong nag ñooy donnante, suñu bokkee la ñu gëm. Kon ndeke donnante du deret ji dong, fokk diine ji. Moo tax ba ñu wutee Ñenn ñi ñu ne lale moo ëpp doole, bokk ngeen deret, bokk ngeen diine. Kon bokkul ak bi nga xam ne deret dong la, wala bi nga xam ne amul. Kon mu ne ñi bokk, nga xam ne bokk deret lañu, ñenn ca ñoom ñoo gën a yey ñeneen ñi ca ñoom, ca la ñuy bàyyi nga xam ne mooy ndono. Fii kitaabillah, ci li borom bi subhanahu wa taala leeral, ndaxte inna Allaha bi kulli shay'in alim. Mu ne Yàlla nag moom lu ne rek moom de koo xam, peeg ko, xam léppam, léppam nu mu demee. Kon fii mufassiruna yi xaw nañu ci wuute tuuti ci aaya bi. Ulul arham ñan lañ ci jublu? Kon ñenn mufassiru ñu ne mooy al asabaat. Al asabaat mooy ñi nga xam ne dañoo am aqu ndono, aqu donn boo xam ne Yàlla tudd na ko, mooy al asabaat. Ñeneen ñi ne mbokk gi yépp mun na ciy dugg, ndax daa am ulul arham yoo xam ne du ñu donn, nga xam ne Yàlla tuddalu leen lenn ci ndono, lenn ci ndono borom bi subhanahu wa taala tuddalu leen ko. Loolu moo tax ñu dal di ci wuute. Ñu ne ñooñu nag ñooy ñii: doomu doom bu jigéen, doom bu jigéen, doom ya muy am du ñu donn ca wàllu baay ga, déedéet. Seen maam bu góor, maanaam baayu seeni yaay, amuñ fa wàll. Hakaza. Kon ñooñu nag, mais ulul arham lañu, ay mbokk lañu. Loolu nag dañu bari, mooy doomu doom yu jigéen. Moo tax am na sax ñoo xam ne bu ñuy def waqf, waqf mooy nga am sa kër, nga ne kër gi kenn du ko doon, dama koy bàyyi fii ngir samay njoboot. Boo ne sama njoboot, doomu doom yu jigéen yi bokku ci sharia, déedéet. Doomu doom yu jigéen yi nañu doon ni seen kër baay, mais mbokk lañu, parce que samay sët ngay dal di wax. Kon ñooñu nag la ñenn ñi jàpp ne aaya bi yóbbaalewu leen, ñeneen ñi jàpp ne aaya bi yóbbaale na leen. Mooy doomu doom yu jigéen, doomu mbokk yu jigéen, doom yu jigéen yu mbokk yu góor, bàjjen, yaay bu ndaw, hakada, ak kii nga xam ne mooy maamu yaay, maanaa jaddu abil um, jaddu abil um, maanaa baayu baayu yaay bokkul ak jaddul ummul um, mooy maamu maamu yaay. Ñooñu ñëpp bokkuñu, te ñooñu ñëpp ay mbokk lañu. Ak képp ku soqeekoo ca ñooña, kenn du ci doon. Ñooñu nag ulul arham lañu. Ñooñu nag bu ñu donnul naka la? Fuqaaw yu bari dal di ci wuute. Ñu ne bu fekkee ne amuñu ndono, kon ñoo ci gën a yey. Waaye am na ñoo xam ne ñu ne déedéet, ñooñu laa saxma lahum, amuñu lenn loo xam ne dañ ko donn. Ba wuute amoon na ci diggante sahaaba yi, ba Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu génne woon ci benn atte boo xam ne dañ ko mujj a jël rek def ko benn règle di leen donn loo, ndaxte ay mbokk lañu. Mais ci téere borom bi subhanahu wa taala moom daa wax ne Bu ngeen di séddale ñu ne fa, farzuquhum min, may leen leen ci, na ngeen leen ci may. Baatu may la jëfandikoo. Kon warut na am lu ngeen génnee rek dal di ko joxe, jeex na. Kon ñenn ñi jàpp ne ñooñu bokkuñu, ñeneen ñi jàpp ne bokk nañu buñ fa sësee, bu fekkee ñoom dong nga fa ne. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na foo xam ne mu ne man maay doon kallan. Kallan, alkallu ñaari maana la am. Kall ñaari maana. Benn maana bi mooy amul ku koy donn, mooy benn maana bi, moom amul ku koy donn. Ñaareelu maana bi laa samahallah mooy célibataire bu faatu, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom. Kon fa yarisu abawaahu, xalaas, kooku kal, kooku ku koy donn? Ay baayam, fa li ummihi thuluth, xalaas, nañu jox yaay ja un tiers, li ci des baayam dal di ko yóbbu. Kooku maanaa kall la, kalaa la. Maanaa kall bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo nag mooy ku amul kenn ku koy donn. Mu ne man maa koy donn. Ba amul kenn koo xam ne moo koy donn, man maa koy donn. Koo xam ne loolu amul, waaye bàjjen a ngi fi. Kon al ammatu waarisu man la waarisa la, wal xaalatu waarisu man la waarisa la. Koo xam ne amul ku koy donn. Wax jooju ñu déggee ko itam ci ñaari sens, donte bale moo gën a leer, moo fa sës, mooy donn. Waaye am nañu ko déggee ne ku fi bàyyi bàjjan bàyyiwuloo ndono, waarisu man la waarisa la. Mu ne kooku am ñu ko déggee noonu, kon du donn. Kon ñi déggee noonu, fan la alal ji jëm? Trésor public. Oui, parce que heure boobu trésor public dañ koy séddale ala sawiya, parce que ñooñu waroon a doon, ku leen di yore? Trésor public. Même yéeféer yi, ndaxte Umar ibnul Xataab radiallahu anhu gis na benn yahud bu yelwaan màgget, mu ne ko: "Waaw, yow lii lan la?" Mu ne: "Ah, ñoom de gars yi gis nga de, akalu shababi wa ramawni." Mu ne parce que man ba ma nekkee jeune dama doon fay impôt, léegi nag mënatuma, sànni nañ ma. Umar ibn Xattaab ne abadan, yéeféer laa wax de. Mu dem trésor public, mu ne kii defal leen ko salaire ba mu faatu. Hakaza, lii mooy séddaleeb islam. Kon loolu bu ñu nee trésor public lañ koy delloo, mais dañ koy comprendre, parce que lépp lu fi ne trésor public moo ko war a gàddu. Waaye nag ñun li ñuy wax, li ñu xam ci suñu trésor public mooy niñ koy waxee, kumba am yaaya kumba bas. Loolu moo fi ne, jox ku la neex, xañ ku la neex. Te yéen ñëpp ngeen bokk réew mi, yéen ñëpp ngeen dëkk fi, ngeen yem fi ay àq, ngeen nekk fi, waaye diw yeeyoo na, yow yeeyoo, foo ko teg maa tey, bas, amul leneen. Kon nag mbir mi loolu ñëpp a ko war a xelaataat, ñëpp a ko war a seetaat, xam ne li ñu war a joyanti bari na lool, xam ne lu matee ni islam amul, programme islam amul lenn lu mat lu mel noona. Kon lii lenn la woon ci li nga xam ne moo desoon ci suuratul Anfal. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu may fekkee ba ñu tàmbale suuratu, voilà, Araf. Naam. Jazakum allahu xayran.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. Naam, droit d'auteur moom ku koy joxe? Droit d'auteur. Ah, dama gis caméra yaa ngi bugg, mu ngi bugg a bari de. Ah, ñiy jàllale image yi, ah, war nañu wax ci ban yoon la de. Ah, jeeju, ah, droit d'auteur léegi ñu laaj ko de, wala nasru da'wa la. Ah, alhamdulillah, iza kana nasran li da'wa alhamdulillah, amma iza kana ghayr zalik yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Naam.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Parce que saa soo Anfal, soo Anfal ñu soog a tàmbali, parce que suñu borom dafa joxe ay melokaan, après mu ne wala ay humul
Muminuuna haqqan
si bidaay ba ak si fin bi tamit. Léegi bu ne moom xàqal, il faut nga boole ñaar wala benn bi rek doy na.
Mu ne suratu Anfal gis nañu ne borom bi subhanahu wa taala tàmbale woon na ci aaya yu njëkk yi, mu ne ñii mu tudd leen, mu ne almuminuuna haqqan. Fin bi mu tuddaat mu ne almuminuuna haqqan. Al foog ñu dajale leen ñu soog a mun a am haqqan, wala ñu ne mën nañ leen a ber ñu am haqqan muy lim bu bari. Mu ne loolu mooy question bi. Ñenn ñi la, ñenn ñi la, du ñii ak ñaa, mais ñenn ñi dong la tudd. Fale lan la tàmbale woon? Innama almuminuuna alladina wajilat qulubuhum. Man alladi yajilu qalbahu bi zikrillah? Mooy almumin. Hakaza, kooku dong la. Kan mooy ki nga xam ne iza tuliyat alayhi ayatu zadatum imanan? Mooy ki nga xam ne bazala juhdahu li ilahi hadhihi alkalima, mooy ki nga xam ne sonnal na boppam ngir yooyu, parce que foog mu gëm ko, foog mu jàng ko, foog mu jëfee ko. Léegi nag loolu mun nañ tuddee yu njëkk yi théorie, bu mujj bi nag mu ne la ñii ñoo ko pratiquer, mooy fi mu jeexee, parce que mooy almuhajirun ak al ansar ak alladina hakada. Kon mu ne ñii nag ñoo def application bi, mais ñenn ñi la, nekkul ne foog nga dem ci ñali ñëw ci déedéet, parce que lenn li rek la wax, parce que mu ngi wër ci diggante gëm, tënku, jëf. Lépp loolu la rek, gëm, tënku, jëf. Kon ñoo ci jël rek représenté na ñeneen ña. Naam.
Kii benn question la, mooy koo xamante ne day suivre kii en direct. Mu ne moom day faral di nodd si benn jàkka. Mu ne day faral di nodd ci benn jàkka.
Te nee na jàkka jooju moom vendredi ñoom dañuy faral di nodd ñetti yoon. Mooy ndax moom am na droit bokk si ñooñu?
Ah, li gën de mooy déedéet. Li gën mooy déedéet. Waxtaan ak ñoom, laaye leen biir, won la ne daal lii mooy li sax. Bu fekkee ne ñoom dañuy sax di wéy ca loola, ñoom nañ ko may rek moom bésu ajjuma bi mu bañ a bokk ci ñooñu. Loolu daal mooy li gën moom. Bu gisee nag bokkam ca loola dina ko musal mu jortu ci beneen maslaha, loolu ijtihaad la, loolu ab góorgóorlu la, mun naa doon sawaab, mun naa doon xata. Moo tax ñu ne moytu ko moo gën. Naam.
Salaamaaleykum imam. Xam nga dañ ci gis sax ñenn ñoo xam ne tey dañuy wax ci rajo yi, ay borom xam-xam yoo xam ne xam nañ leen, mais dañuy sukkandiku ci xadis Yonent bi alayhi salaatu bi ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa. Ñu ne xulafa yooyu ñetti nodd yi li ko indi mooy Usmaan ibn Affan ci jamonoom moo farataal loolu jox ko. Ñu ne nag kon nag waa ahlu sunna yi nga xam dañuy dàq loolu, kon Usmaan ibn Affan Yonent bi nee woon na nañu bokk, nañu topp ci sunnaam, ndax bokk na ci ñeent ñooñu.
Ah, benn nodd bi de moom sax na, te du Usmaan a ko def, mooy Umar ibnul Xattaab, muy ñaari nodd ci ajjuma. Loolu moom sax na muy sunna. Mais imaam ñëw toog ñetti nit nodd, ah, loolu man gisuma ko fenn nag. Allahu a'lam. Naam. Waaleykum salaam.
Man maay laaj si njëriñu baaqiyaatu saalihaat. Te gis naa ne mbokk yi dañ ko jéem a kii, waaye bëgg a avance lool. Est-ce que mën nañu wax njëriñ bi si nekk, est-ce que gars yi mënuñ def ak xel bu tey am tiyaaba?
Mu ne albaqiyatu salihat, lan mooy njëriñam niñ ko déggee? Parce que salihat la ko tuddee, loo xam ne daa sax di fi des nekk lu baax. Loolu rek doy na ci ay njëriñam. Ñaareel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ngir boo sëlmalee. Te xam ngeen lan moo nekk ci nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndigalam, li ci borom bi subhanahu wa taala digle ci ay yiw, mu nekk lu màgg. Beneen bi, Fatima radiallahu anha, di soxnaay Ali ibnu Abi Talibin, di doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yónnee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jaam yi ñëw daal soxla nañ ci ngir am lu ñu jàppale ci liggéey bi, ndaxte ñu ngi wax ne coono gu mu sonnoon ci root, te loolu buñ ko waxee maaqul, ndaxte ni ndox manqué woon, ni jamono bi meloon, ba Usmaan ibnu Affan jënd teenu yahud yi, ba Yàlla wax ci moom li mu wax, mu ne na ñëpp root, ñëpp di root, parce que daa jëndoon ay bés. Njëlbeen bi ay bés la jënd, bés yii kenn du root lu dul jullit yi. Maanaa bésu Usmaan bu ñëwee moom ñëpp ay root, kenn du jënd. Bésu yahud bu ñëwee moom day jaay. Léegi ñoom ñu ne, mu ne gaa yi ñëwatuñu, mu ne kon kaay ma jaay la beneen xaaj bi des. Hakada kon coono boobu jigéen ñi di doon mu bëgg ku ko jàppale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaar ba mu guddi mu dem fekk leen, mu ne ah waaye kaay waay ma jox leen loo xam ne moo gën ci lay liggéeyal. Ñu ne jàngal leen baax am ku lay liggéeyal, wuutu la ci ay anam, nga koy yónni mu lay defal, mu lay defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga jàng baaqiyaatu saalihaat moo gën ci yow loolu. Kon yiw boobu yiw bu bari la lool. Ñetteel ba, zikrun min al azkar, maanaam tudd Yàlla la ci ay turu Yàlla, nga toog di ko tudd. Te xam nañu turu Yàlla mooy tax nit ki dal, am dalu xol, am dalu xel. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ñeenteel ngëneelam mooy zikrun aqibi salaa, mooy tudd Yàlla bi ñuy tudd Yàlla gannaaw julli, nga xam ne da ciy sës rëkk, te borom bi subhanahu wa taala tudd na ko, wa adbaara sujud.
Tudd na ko ci tudd Yàlla ya te yam doon jàngal yonent ya, góor-góorlu leen tudd Yàlla bi ngeen di tudd Yàlla gannaaw sëlmal mu sax. Kon ñeent yi yépp ay ngëneel la. Mu ne moom nag daa gis ne mbokk yi dañ koy sàggane wala mbokk yi dañuy gaawantu. Ah, ça dépend. Xam nga baaxee saalihaat moom du forcément foog nga toog. Bu dee moo gën nag sëlmal ba pare def ko, mais man ngaa sëlmal ba pare jaar sa yoon dem di dem di xëy di ko def, man ngaa dawal sa oto di ko def, man ngaa ubbi ci sa bitik di ko def. Kon nañu rafet njort rek, mbokk yi sëlmal jóg yittee leen yëkkati, mais bu ñu jógee balaa ñuy àgg fi ñu jëm dafa fekk def nañ baaxeetu salihaat. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa ne, waaye saxoo ko daal du ñu wax moo gën, waaye looloo warul olof la ñuy wax nag, mais du warul sharia. Naam. Ko ñu ne waxtu bi jot nañu tënk ko.